Bonjour chers téléspectateurs, asalaamaaleykum mbokk yi. Tey ñu ñëwoon leen ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy askan wi, wàcc ngir xool seen xalaat ci xew-xewu jamono. Xew-xewu jamono, buñ ko waxee, ku ne xam ne ni jamono ji série de meurtres yi dafa tegaloo lool, bari, en même temps doon loo xamante ni c'est un mal pour la population. Chaque jour da ngay xëy dégg ni rey nañ fii nit, rey nañ fee nit. Donc loolu noonu nag doon loo xamante ni dafa impacté population bi ba tey jii ku ci nekk sax da ngay ragal ci sa bérébu liggéeykaay bi nga xamante ni foofu nga nekk pour nit fekk la fa def la fa loo xamante ni naka sudul noonu lay doon. Moo tax ñu bëggoon a wàcc ci terrain bi, xamal, xoolal leen lan moo fa xew et en même temps daal di jël réaction ñi nga xamante ni ñoom ñooy population bi, parce que am nañ ci xalaat te tey jii nii loolu lañ leen bëggoon a indil. Moo tax tey ma ànd ak sama caméraman bi wàcc ci biir terrain bi ngir wane leen ak askan wi, xool lan mooy seen position ci li nga xamante ni moom moo am, surtout sax récemment muy démb ministère bi di moom Antoine Félix Diome génn na daal di wax ni population bi nañu am benn collaboration bu net ak ñi nga xamante ni moom mooy les forces de l'ordre pour en cas bu ñu gisee loo xamante ni c'est un mal venant de léegi ñu mën a daal di signaler loolu noonu. Bu ko defee force de l'ordre yi war a mën a def ci seen diggante, war a mën a def seen liggéey ni mu waree ngir bañ ñoom ñuy fajal seen bopp, parce que ñoo ngi koy gis ci réseaux sociaux yi, parfois population bi di fajal seen bopp, te loolu noonu dafay indi benn cacophonie boo xamante ni baaxul. Kon loolu noonu moo doonoon reportage bu bés bi ñu jàll. My grand, tey ñu ñëwoon ci li nga xamante ni moom mooy série de violence bi nga xam ne gis nañ ko fii ci Sénégal. Récemment rek ñu am benn soxna soo xamante ne dañ ko faat fële na la ca Pikine. Vraiment mu doon série de violence boo nga xamante ni ñoo ngi koy constaté ci Sénégal fii nii. Léegi yéen, lan mooy seen xalaat ci li nga xamante ni mooy faral di xew jamono jii nii tamuy lu doy waar?
Waaw, laaj nga nag laaj bu am solo quoi. Insécurité bi jamono ji ci dëkk bi, bon, dañ koy mënoo ko blâmer ci kenn quoi. Tout d'abord dañuy ñaan Yàlla, yal na ko fi Yàlla gaaw a jëlee, yal na ko fi Yàlla gaaw a jëlee. Te aussi ñi nga xamante ne ñoom la Yàlla féetale kaw, ñu nekk ci état bi di liggéey, nañu bàyyi xel bu baax si jeunes yi, parce que booy boo xoolee 100 % bi yàquñu quoi. Am na ci ñoo xamante ne baax nañu, mais ñàkk mooy indi loolu. Ñàkk baaxu si dëkk. Gis nga dëkk bu bëree ñàkk rek day indi ay violence, mooy indi ay lii. État bi na def le tout lu mu gën a gaawee di créer ay job, retirer ay jeunes ñi nekk ci loolu. Bu ko defee liggéey la ñuy tal ak tëddi nelaw. Mais fekk ñoom ñu ngi, xam nga, fekk ñoom ñu ngi ñàkk a liggéey, amul lu ñuy def, ñi am bëgg-bëgg di bëgg soxna, di bëgg dal, di bëgg yaa ma gën a xam. Buñ amulee rek seetaan bu duggee si ñoom rek, il fallait que muy demee nii. Te boo xoolee 90 % bi ay borom baax la ñu. Kon état daf da leen war a mën a bàyyi xel, na fexe ba retirer jeunes yi, di def si ñoom job, ñuy liggéey. Mais ñi nga xam ne ñoo ko ñi koy def nañu arrière. Te xam naa jamono ñu toll nii, képp ku ci arrièreul, barki Alxuraan, caabi day dem sa ginnaaw. Parce que gis naa sécurité bu toll nii, li si gars yi jël fu mu toll nii, ku ci arrêt bu ñu la ci tere rek, caabi day dem sa ginnaaw. Parce que fu mu toll nii gars yi dañoo jël matuwaay moo sëkk. Parce que aussi nit da nga war a mën a génn minuit, génn heure bu la neex, dem boutique di féexlu, xam nga kenn waru la mën a laal. Mais boo gisee loolu aussi di am, insécurité bi moo waral loolu quoi. Ñoom nañu xam nga nañu basé aussi insécurité bi ba pare di dimbali jeunes yi ñuy dem liggéey. Nañu jàppale gars yi, nañu jàppale jeunes yi, parce que jàppale bu ñu leen jàppalee rek, barke Rasulaay, xoolal, dafiy jeex, dafiy jeex. Gars yi bonuñu quoi, gars yi dañoo amul, gars yi dañoo amul, mais gars yi bonuñu. Mais gars yi ñoo leen war a mën a jàppale, ñu nekk ñu tal liggéey bi, tal nelaw, tele yow, dimbali seen ndey, dimbali seen baay. Mais képp ki nga xam ne yaa ngi si rek arrière, parce que gars yi fu ñu toll nii jóg nañ jóg boo xam ne ku ñu si jàpp da ngay am problème de. Yàlla nañu Yàlla dimbali ba jeunes yi tege, yàlla nañu Yàlla dimbali ba dëkk bi tege, yàlla nañu Yàlla jëppali ba ñoom ñi nekk ci kaw bëgg ñëpp a tegu, ñëpp a tegu si barke Seydina Muhammad daal. Jaajëfa teewaay.
Li am démb nag moom rafetlu nañ ko, mais xam nga Sénégal moom parfois dañuy xaar ba ñu rey reyaat ñuy soog a jóg, te loolu ñuy jóg sax du nekk continuité. Xam nga tey li ñuy def ni su fekkee ne day continuer baax na, mais su fekkee dañ koy def ay durant une semaine wala 2 semaines ak yooyu ñu bàyyi, amul benn sens, parce que ñi doon continuer di rey moom dañu rey ba léegi. Mais su fekkente ne li ñu jëf nii démb nekk na loo xam si dañ koy continuer moom lu baax la, parce que dina permettre nit ki heure bi, bu heure bi jotee nga dem wàcc, dem tëdd sa kër te dara la fekk. Mais su fekkee ñoom dañ jël benn 10 jours wala 15 jours ci terrain bi, après même pas 15 jours ñu bàyyiwaat ko, gars yi dañuy commencé waat. Ñoom sax dañuy occasion waaye noppaluwaale rek.
Genre dem vacances lañ koy def, bu affaire yi gars yi bàyyiwaate ñu nekkaat ci li nekkoon. Kon daal li ñu def nii démb, man ci sama jàngat mooy que ni ñu continuer ko, fexe ba dëkk bi gën a am sécurité. Fii ci Bambilor nag moom déggaguñ ko fi, mais nag ñu fagaru. Fagaru bi nag, ñi fi dëkk, population bi, ñoom ñooy njëkk a jóg. Képp koo xëy si gis nañ fi, ñu xam nit ñi ay gan lan yoo xëy xàmmewuñ ko fi ci dëkk bi, ñu bàyyi leen xel au cas, parce que xam naa ñi fi dëkk, màgg fi, yaroo fi, moom jàpp ma ni am nañ xel wala xel xalaat bu ñaaw boobu ñuy def yu ñaaw yooyu ñuy dégg. Mais nag comme dëkk bi mi ngi màgg te léegi dëkk bi macha Allah dafa populaire, kon waa dëkk bi ñoom ñoo war a gën a mànkoo, parce que foo ci dem fu ne, koñ bu ci nekk am na ay xale yu góor yu fa dëkk. Ñoom ñi fi dëkk ak ñi fi dëkkul xamante nañ seen biir. Kon buñ gisee gan koo xamante si ne ñu ngi ko fi gis muy fréquent ci koñ bi, yàgg fa, nan ko posé question lan nga fiy def, ci ak dal nag ak discipline quoi, ak yar ak teggin, laaj ko. Bu waxul lu leer, am nañ droit woo gendarme wala dara, ñu jéem ko faa jëlee.
Waaw, man maa ngi présenté comme grand saltige de Bambilor, dëkk juddoo Déni Biram Ndaw, dëkk Bambilor. Je fais partie de la première promotion de l'école de Bambilor 59 60. Ah, question bi ngeen posé, c'est une question intéressante la pour ñëw au moment opportun, surtout au moment opportun. Fi mu ne, li amoon bu njëkk ak li am léegi amatul. Pourquoi? Bu jëkkoon, soo daa seen homme de tenue da ngay daw, soo daa seen sa maître di dox ci biir dëkk bi da ngay daw. Mais léegi loolu lépp c'est diamétralement opposé. Sécurité ci dëkk, ci réew am na solo trop. Sécurité ci dëkk du président, du ministre de l'intérieur, mu war a commencer par ñi nga xamante ñooy waajuru xale yi. Foofu la ñu war a commencer, parce que su fekkee sa doom gis nga ko mu mel neneen, da nga ko war a corriger aussitôt. Su fekkee sa doom am na façon bu muy waxee, da nga ko war a corriger, wax naka nii ak nii. Mais léegi ton yi ñuy waxee sax ci ay façon buy waxin boo xamante ne vraiment loolu lépp mooy continuer ba lii lépp di am. Nit ñi léegi ñi ragalatuñu kenn, ragalatuñu kenn, te loolu ñu ngi ko war a commencer à la base. Na nit warul du jëm solu solu yëpp mooy day demee agressif. Xoolal soo dem prison yi, am na ko ne wax grâce présidentielle dëkk na, mais am na ñoo xam ne dañuy génn rek continuer. Am na ñoo xam ne dañuy yàkkam sax dellu, ñu téye, ñu def bañ a delluwaat, defaat jee, ñu yóbbuwaat leen, fekk waat seen i morom foofu. C'est à contrôler.
Waaw, yow maa ngi lay nuyu bu baax, yow mi journaliste bi pose ma question boobu. Li nga wax lii de du ma si sori, ndax leen rek laay wax mooy ku rey nit ñu rey la. L'islam moo ne ku rey nit ñu rey la, dañ ko war a appliquer si A wala si B. Waaw, si wàllum borom moto yi nag surtout, dañu war a def borom moto boo xam ne ñëw na, borom moto bu yàpp deux personnes ñu jàpp ko. Dañu war a def, dañu war a signer, dañoo war a kii benn loi boo xam dañu war a voter benn loi boo xam ne moto ku yor moto benn nit kese ngay sëf. Waaw, ku yor ku sëf ñaari nit ñu jàpp la. Ndax soo dee xool bi sooy dox nii di ñëw, soo séenee borom moto mu sëf deux personnes rek, sa xel day ñaaw, da ngay mujjee reculer wala nga nekk di làkkatu ba nga làkkatu ba mu jàll, genre yooyu noonu. Donc loolu dafa metti. Bëgg naa daal ku rey nit ñu rey la, borom moto yi ku ñu gis mu sëf deux personnes ñu jàpp la. Voilà. Aussi tamit population bi tamit ñu taxaw si ñoom tamit seen kéemtulaay kàttan, ku ñu seen mujj sàcc wala muy agresse, ñu ko téye, nañ ko duma duma yi métti, dóor dóor yu baax balaa ñu ko yóbbu police.
Kon yow li ministre bi wax daan ni na gars yi di woo.
Di woo police nang loolu yëpp nangu naa si, maa xam ne balaa force de l'ordre yi di ñëw, war na leen mën a corriger foofu noonu ñun population yi ba nga xam ne ñun même sax sans force de l'ordre sax ñu mën nañoo lijjanti suñu bopp si yenn côté yi quoi, mais nekkul si lépp, mais si yenn côté yoo xam ne mën nañ see lijjanti suñu bopp. Loolu laa
Mais loi daf ko prévenir di wax ni nit waruñu laa tooñ ngay fajal sa bopp.
Waaw, dëgg la, mais day indi problème, mais jamono ji moo nekk jamono joo xam ne da kaa laaj, ndax yaa ngi gis na seek mënoo nekk sa biir kër, ah, Gars yi dugg si bi nga yor moto, yaa ngi gis, maa ngi gis benn image boo xam ne récemment yàggut, waaye ñu fekk ko biir këram di xëcc di foqati moto. Xam nga loolu dafa metti. Kon xam loolu mënuñoo nekk foofu di xaar naan état, dañuy xaar que les forces de l'ordre pour ñëw intervenir. Bi suñ gisee loo xam waa koñ ba jug nañ, ñu seen loolu, dañuy jóg, ñu kii, ñu réagir. Ah, c'est ça.
Ah, ñun en tant que jigéen ñi Sénégal moom am nañ lu ñu metti trop vraiment, parce que fan yi déegi bari na ba nit ñi si seen jëmm bopp ñemeetuñu. Da ngay toog sa kër, mais da ngay sax xalaat man est-ce que duñ ma fekk fii ray ma, parce que ñu ngi lay fekk seen biir kër. Ñu ngi gis agression yi ñoo xam dañuy dugg ba si biir kër di xeex ak nit ñi, di nangu seen alal. Mënatoo dem fenn guddee fa. Suñu maman yi nga xam ne dañuy wër di jaay guddi gi dootuñ sax ñemee nekk fenn. Soo gisul sa mbokk, sa xel dootul dal. Vraiment agression yi bari na trop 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 trop. Buñ sañoon daal sécurité bi ñu gën ko renforcer. Ñàkk liggéey rek, parce que nit moom defe naa boo xëyee am looy liggéey doo am jotu agressé. Ki amul lu mu def moom moo tala di xool ki am li mu def pour mu nangu ko. Bu fekkoon ne tey jii état jàpp na si tuuti rek si jeunes yi, xool fu ñu leen xaj-xajal, ku nekk nga am foo si loo jàpp, bu boobaa defe naa agression yi dina wàññeeku. Non, il faut ñu bàyyi population bi génn wane seen bopp, parce que ñoom peut-être ñu ngi def, mais kon dafa yéex. Su fekkee ku rey ñu rey la, buñ tegoon loi boobu, defe naa dégg dina wàññeeku. Parce que en tant que l'islam moo wax loolu ne ku rey nañ la rey, ku sàcc nañ dagg sa loxo, kon loolu war nañ ko mën a appliquer. War nañ def ku rey ñu rey la, ba ñi def katu ñaawteef yëpp gis loolu, su ko defee ñu bàyyi si xel bu baax. Mais parce que lii du fi gan, nekkul loo xam ne gan la fi, rey yàgg na fi, rag yàgg na ci réew mi. Ñaata nit lañ fi rey, ñaata nit ñoo fi jotee ak seen morom rey leen te du mujj fenn, te état fajul. Da ngay gis ku rey ñu tëj ko même pas 10 ans yi ñu naan ku rey 10 ans lañ lay tëj, même pas 10 ans nga génn di dox say soxla.
Instant yi moom ñëpp a tiit, instant yi moom yaakaar naa ne ñëpp a tiit, parce que ray bi bëri na, ñu ngi insécurité bi daal bëri na trop. Parce que imagine jigéen bu nekk ci multi service am di daan dooleem, ñu fekk ko fa ray ko, xam nga ne loolu ëpp na, loolu moom c'est trop moom. Te avant loolu tamit daan nañ ko dégg, c'est que fan yi dafa gën a bari rek, mais li yàgg na. Ray bi moom bëri na trop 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 trop. Ñi ngi rey góor ñi di rey jigéen ñi te jeunes yi kase. Te loolu yaakaar naa ne instant état war na ci taxaw trop, lu mu lépp lu mu war a mën a def rek ci lii la war a gën a mën a taxaw, parce que rey moom beneen affaire la. Ñu renforcer sécurité bi rek, renforcer ko bu baax, comme ni ñu commencé nii hier démba ramasse bi noonu à partir de 22 heures, loolu baax na. Commencé ñu ma sañoon sax ñu gën a wàññi heure bi, def ko 21 heures. Balaa 21 heures lu waay di dox nga dox ko dem dugg sa biir kër, sinon moom góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku génn ñu ramasse la. Waaw, mais kuy génn nga yore sa carte boo xamante ne boo ko wanee di nga xamante ne ni yow mi da ngay liggéey, ñu bàyyi la nga dem. Mais koo xamante ne yow bu ñu la gisee ñu xam ne benn samba boy nga yore woo dara, yow da nga génn rek pour def violence. Xam nga kuy def violence neex na xàmme, bu ko defee ñu arrêté la. Parce que police Sénégal moom bu bëggee liggéey rek day liggéey, xaw ma nekk su bëggul liggéey. Man moom peine de mort, ku rey ñu def peine de mort, bul génnati, ñu tëj la à vie, parce que ki nga yàqal àddunaam kooku xamoo lan la. Parce que ndaw bu jug pour famem yaakaar ko nga ñëw ray ko, kooku amatoo sax opportunité pour génnati. Moom peine de mort moom instant yi moom dañ ko war a, loi bi daf ko war a signer, peine de mort, ku ray ñu tëj la à vie.
Ñun dañoo sonn, surtout ñun ñiy jaay garage, ñuy ñibbisi dañuy daw ba bëgg a dee. Diggante garage ak fii xam nga ne sori na, mën nañ ñu dogaale fi rey ñu, te rey bi ëpp na doole. Léegi kenn ñemeetul tëdd ba yandoor, kenn ñemeetul génn fenn. Nun léegi buñ jaayee ba timis jot rek ñu daw ñibbisi, ndax bañ ku ñu dogaale. Fu ne la ñuy lakkatu, fu ne la ñuy dow. Nañu dimbali nag, ku reyati nit rek nañ la rey, ku reyati nit rek nañ la rey. Buñ ko deful rey bi du fi jóge. Xale yu tuuti liggéey yuñ dara dem di taxawaal ak ten fal fekk nit ci këram di ko rey, wala nga koy dogaale di ko rey, teguñu ko fenn. Na ci Macky Sall jóg nag ak nu mu ci jógee, mu dimbal nit ñi ngir Yàlla ak yonent bi. Nit ñi sonn nañu, sonn nañu bu baax a baax a baax. Xale yi léegi kenn ñemeetul a dem. Léegi boo génnee ñu naan dañ la jàpp, dugal la ci saako, dugal la ci oto. Ah, boo génnee ngay dem garage ñu naan la boo génnee ñu dogale la, rey la. Nun sonn nañu. Ku rey rek nañ la rey.